Déjà dëkk bi 2000 milliards yu disponible mu ngi fi pour defar dëkk bi. Assainissement bi dinaa ko defar, defar ay defaraat tëli yi, yokk éclairage public bi, wutal ndaw ñi ay xëy ak jigéen ñi, defar maanaam transport bi diggante Touba ba Mbacké. Diggante yooyu da nga koy xal deux fois deux voies, mu am ay BRT, am ay pont. Élèves yi nga xam ñooy jàngi dem ak ñëw gratuitement la ñuy doon, mooy ñuy jàng ci arabe, ñuy jàng français ak ñuy jàng. Képp ku ci am carte doo fay transport. Boo amee carte, booy dem hôpital wala centre de santé wala dispensaire doo fay ticket. Boo demee ci pharmacie jënd, 70 % yi maa koy gàddu man commune bi. Ba pare nag def ay niches yoo xamante ne dañuy am ay ressources yoo xamante ne dañ ko investir biir dëkk bi. Ñi fi nekk di fay impôt, ñu koy dugalaat ci biir dëkk pour dëkk bi mën a développé. Lii sama projet la.
Pour Touba.
Pour Touba. Te ku man defal amut. Te milliards yaa ngi ci banque yi, disponible na pour Touba malheureusement, waaw.
Sëñ bi, am nga boobu base politique?
Ah oui, laaj ma waa dëkk bi. Demal nga def micro trottoir, nga ne ndax Cheikh Abdou Bara Dolly amal na njëriñ dëkk bi, ndax bu élection su doon suba da ngeen ko wote waa wala déet. Boo neexee boo génnee nga laaj waa koñ bi. Maa fi def tëli bi, maa fi def lamp yi, maa fi indi ndox mi, maa financé waa koñ bi, machine wala yi fi nekk maa ko fi indi. Laaj waa koñ bi rek, lamp yi boo génnee li tàkk yëpp maa ko fi def. Tëli bi yi nga gis nii mu jaar si buntu kër maa ko fi def, ngir bañ ndox nit ñi mën a teggi fële, ndox mi mun ñu faa jaar, ñuy teggi fii di jaar fii. Nit boo amul njëriñ sab koñ doo amul njëriñ sa dëkk. Te man fi ma dëkk laa tàmbalee. Leer na.
Ok, sëñ bi, yàggul dara wala démb la sax bu ma juumul, ci concours ndaje concours général gi amoon, njiitum réew mi doon ko présider, mu am benn séquence mujj viral ci réseau yi, ñenn ñi di ci ree, ñenn ñi jàpp ni yoon laan du yoon. Yow noo ko jàngatee ci bis président sëggee, mu mel ni da doon tiseeli wala da doon ñendu, ñu bëgg cee def taxaw seetlu? Ndax du nit ba loolu war ko mën a dal?
Mais président la nit la.
Waaw.
Nit la, ah, nit la comme nit ñëpp. Lii suñ différence mooy askan wee ko tànn jiitu ko suñ kanam. Day feebar, day lekk, day naan, day tane, day dox, day wax comme doomu aadama yi. Bu ko dara jotee ci circonstance boobu noonu te bu ko deful mën na koo ne, mais loolu wàññiwul dara. Nit ñi maam nañuy concentré wu ci wane lu baax ak wax lu baax. Man loolu laa gëm. Réew mi fi mu toll, président de la république lu mu mënoon di def, suñ président de la république la, nañu ko waneel muy lu baax pour que maanaam man koo jaay biti ba ban xam ni ñun. Mais lu jóg ñu wax président, ŋàññi président, wane loo xamante ni ay peut loolu baaxul pour man. Président day soj, mais bu ko neexoon mënoon naa bañ a ñëw, mais respecté ñi nga xam ñoo am ay concours ak parents yi ak sénégalais yi moo tax mu déplacé wu. Mais mu xamoon na ni bu ñëwee loolu peut-être mën na ko fa dal. Mais tey bu joxoon ngànt ñu ne président lu tax ñëwut, bu ñëwee def loolu ñun tax muy ko def. Mais suba na ko def rek, xam ne maanaam moom loolu la Yàlla dogal. Man daal moom fa ne amul lu ma si kii. Waaw, man moom awma si benn inquiétude parce que voilà, ñëw na, lu mu fa def amul problème pour man ko. Waaw, teewu ko nekk président de la république, teewul jox ko cëram. Waaw, nañu wane lu rafet daal ci président de la république, di wax lu rafet ci président parce que mooy suñ njiitu réew. Ñu mel ñun ñu mel ñu moom lañ am.
Ñu bëri bëgg xam sa rapport ak njiitum réew mi.
Jomaay, waaw, Jomaay xam naa ko, mais gisante nañ deux fois bi mu nekkul président de la république. Benn bi Daaru Musi lan gisante, benn bi kër Ousmane Sonko. Waaye amuñu maanaam ay rapport yi ma am ak Ousmane, awuma ko ak moom, parce que Ousmane daan ñëw sama kër, Jomaay mosu ñëw sama kër. Ousmane dimbale naa ko sama fin, sama alal ak sama jëmm. Jomaay def lu ma ko. Mais teewul bi mu toogee bokk na si ñi mu njëkk a waxal, boole ma directeur cabinet bi. Kon kooku xam na ni am na taxawaay si dëkk bi, parce que moom dafa ñëw ni ñi ko wateel ak ñi ko wateel yëpp moo leen yilif, te loolu d'accord naa si, accepté naa loolu. Grandeur bu mu am ba nga xamante ni tey def na loolu, loolu moo tax ma am benn kersa sama diggante ak moom, ba ni ma doon dale si kaw njiitu réew mi si Macky Sall mun ma ko def si moom, ndax nit ki da ngeen am kersa si moom. Ñaare bi dafa yaru, dafa dal aussi. Te li ma dégg sama kilifa wax ko ci moom, amuma sañ-sañu di ko attaqué wala may dal ci kawam, parce que sama kilifa laa am. Moo tax man li ma man mooy bu ma ko defulul ma bañ koy yàqal ba mandat bi jeex. Waaye politiquement ànduma ak moom.
Bu la ubbiloon ay buntam ne la nga ñëw ngeen ànd liggéey réew mi nag?
Bu mu wooyee ma dem.
Man président la bu may woo may daw, bu ma woowoon ni ma kaay seexaw dama laa soxla, ma xëy dem Dakar seeti ko. Mooy njiitu réew, ku mu woo da ngaa war a dem. Waaw, tey ji ñi ne ñëpp Sénégal gii laa la wax de, muy Ousmane Sonko, muy ku mu mën di doon, bu la président ne kar ba wuju, respecté institution bi. Boo dee ne bu la waxee ci politique, boo ko mënee nga def ko, bu la waxee ci réew mi nga def ko pour réew mi tax, parce que la patrie avant le parti. Man sama devise parti Nekkal fa Askan Wi dafa wax ne pour nga nekk patriote mooy da ngay bëgg sa réew. Bëgg sa réew bokkul ak bëgg nit. Parti Pastef seen devise mooy patrie avant le parti. Seen parti daf leen wax ne leen bu réew mi soxlaa dem leen ci réew mi, bàyyi parti bi. Loolu la leen seen parti wax. Nekkal fi Askan Wi ak Pastef ñoo yem, parce que Pastef mooy góorgóorlu, Nekkal fi Askan Wi mooy taxawaay boo xam ne da ngay yiir ñëpp, nekkal leen fi. Yaakaar naa ñoo yem, tur yi rek moo wuute. Moo tax président de la République bu ma wooyee pour loo xam ne day développer réew mi, dinaa ko wuy ci, rawatina Touba. Waaye bu dee politique, ànduma ak moom, leer na waaw.
Voilà, kon ñu jeexale ak Touba ak Nekkal fii Askan Wi. Am nga loo junj ci yéene bi nga am ci Touba, waaye dafa am loo xam ne tamit dañuy gis chaque année Touba da koy dund, mais ba tey saafara amagu ci, mu di wàllu assainissement bi ci bu hivernage amee, bu taw amee. Fi mu ne nii mbedd yi bëri ba ci tali yi ngeen defar daanaka du yàgg, day yàqu. Ana lu ciy pexe?
Waaw, xam nga Touba moom Tànk nii muy doxee, mi ngi koy dox ci politique.
ci sa gis-gis.
Ku fi ñëw da ñuy utiliser pare dem bàyyi ñu, parce que nit ñi fi nekk, au lieu que ñu contrôle seen doom defar ko ba mën ko teg ci kaw, dañuy concentré si doomu jàmbur pour defar kooku. Te loolu bu amee nag, ki lay kaasal wala di la waxal wala day feeñal maanaam pour dëkk bi gën a am taxawaay, boo demee ba amatul maanaam fu nga ko mën a waxee, su boobaa ña fa nekk dañuy fàtte waa dëkk bi. Loolu moo ñu dal. Mais ku ne xam ne économiquement Touba mooy deuxième ville, population bi ci réew mi mooy deuxième ginnaaw Dakar. Mais kooku amul forage, benn commune la am. Xale yi nga xam ne dañoo bëgg jàng sax amul ay extrait yu normal. Ñi fi ëpp ñu fi nekk ay dawalkat sareet lan, dawalkat sareet, dawalkat Jakarta, football ak yar yeneen bàyyi ma. Boo xëyee nekk si bàyyi ma di dawal, bu ngoon jotee nga dem di yar bàyyi ma, xel mi xelum bàyyi ma lay doon. Da nga yomb maanaam manipuler, dañ leen manipuler, dañ leen ñëw ne leen yéen ndaw ñi da ngeen a tardé, diw moo leen tardeel, parce que diw moo leen yóbbu si daara ji, tarbiyee leen, ngeen wàcc, wutu leen liggéey, wutu leen formation, ngeen dawal sareetu mbaam. Bu ñu gisee diw moom dañuy jàpp ne alal bi mu yor da ko sàcc. Soxor tàmbale ñëw, amuloo xam-xam, amuloo métier, la la wax ngay gëm, te kee si boppam la nekk pour nu la naxe. Moo tax li ñu war a njëkk a def mooy jàngal ndaw ji, yar leen, gëmloo leen tamit seen bopp, parce que ku gëm jàmbur, jàmbur boobu boppam la gëm. Ndaw ñi il faut ñu yeewu, xëy dem di rang di wote, fajaru di wote nit koo xam ne yow mosoo ko gis, lu ay waxam nga, ay waxam rek ngay topp. Kooku lu mu la def yaa ko tey. Moo tax du ñuy jóge si di ñuy nax. Man nga ñëw ne yéene naa Touba, comme ni ko Ousmane waxee, yéene na Touba, du fàtte Touba. Mais 2 at lan defa Touba? Touba ay nit faat nañ si étage, 11 nit tegu fi tànkam, newul sécurité ndigaale bi mu nekk premier ministre. Inondation bi am na fi mu nekk premier ministre, 2 at tegu fi tànkam. Nekk ba nekkatu ko ni dama ñëw am yée, am naa yéene si dëkk bi. Boo ko amee da nga koy wane bi nga mane, mais doo nekk bu mënoo ngay wane sa yéene si Touba. Te jëf ji lan gën a soxla si yéene kese
Mais am na fi njaboot, ay responsable yu ko fi nekkal fii.
Waaw, non, xam nga man moom Non, xam nga ñoom moom Awma lu may wax si ñoom, parce que sans Sonko duñu nekk.
ñooñu moom. jéemuñu dara.
Xam nga koo xamante ne dafa jël place sëriñ bi ak place Yàlla nga teg ko sa kanam, kooku c'est pas la peine ñu lay jàppi nit ku nite. Man avant Sonko dama nekk kër gi, bi ma koy tabax Sonko ngi jàng.
Non, kër gi laa bëggoon jeexale.
Bi ma koy tabax Sonko ngi jàng.
Bii nii.
Bi ma koy njëkk a tabax dama ko toj, raase ko, def it 200 millions fi mu moom laa fi defaat nii pour que mën a dëkkaat sama kër.